Su ko defee nag.
95% yi.
95% yi kàccoor ba waxoon.
Sont des.
Sont des musulmans, sont des.
Mansour, bàyyi laaj leen ñoom ba pare.
Wuy leen, nee na 95% yi sont des
musulmans. Surnom la wala?
Ne.
Ah, loolu la ñu wax de, nee nañ loolu la ñu wax de ci Sénégal.
Ci Sénégal surnom la wala?
Ah, surnom la.
Ah.
Ne surnom la.
Pays bi pays lan la?
Ne pays bi pays lan la?
Pays musulman, pays laïque.
Pays laïque.
Pays laïque.
Kon 95% yi lu ñu jëriñ?
Waaw, kon 95% yi lan lay jëriñ ginnaaw laïque la?
95%.
95% Sont des musulmans.
sont des. Pays bi nekk kay, ah.
De pays bi nekk pays laïque.
Ci la, ah.
Almaniya.
Almaniya la.
Almaniya.
Kon ñun fu ñu jëm?
Ne kon ñun jullit yi fu ñu jëm?
Wa man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika humul Wa man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika humul Wa man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika humul Afa xukma aljahiliyati wa man ahsanu min Allahi xukman li qawmin.
fasiqun. xaasirun. zalimun.
Waaye nag ñu arrêté ko foofu. Dégg naa benn waaye nag nee na Afrique musulman moom la ñu gën a gëm ci yonent bi, moo nekkoon Amérique, ngeen di ko tudde lan? Ah, George Bush. Nee na moom luñ ñu andil ñoom ñu téye ko bàyyi li yonent bi nekkoon.
Ah, loolu yéeme na de. Mbokk yi, dégg ngeen di sëriñ wax.
De man mën naa leen a jox, danaa ko jox Mansour sax moom ndax mu tontu loolu. Mu danaa ko jox téere boobu ndax mu tontu lu bare bare bare.
Ne téere boobu kàccoor yooyu bind, jël américain bi bëgg koo yemale ak yonent bi.
Moom moo ko waxal boppam.
Moom ci boppam sax moo ko waxal boppam.
Moom moo ni.
Moom moo ni George Bush.
Moo remplacé yonent bi.
Moo remplacé yonent bi.
Sharon.
Sharon.
Moo remplacé Aboubacar.
Moo remplacé Aboubacar.
Menachem Begin.
Menachem Begin.
Moo remplacé Umar.
Moo remplacé Umar. Ay waay, ñi yaa mën a kàcc. Astaghfirullah. Allah, ah, waxuñu dëgg li. Li ñuy wax dëgg la ci yow.
Waxuñu dëgg.
Ah.
Waxuñu dëgg.
Caw ñamuy dëgg ca ñoom.
Fu ñuy takke sëy?
Ah, sëriñ bi nee na ndax ñooñu wax ñu dëgg, fu ñuy takke sëy?
Yow mi ne waxuñu dëgg laay laaj.
Waaw.
Fu ñuy takke sëy?
Sëy ci jàkk ji la ñuy takke sëy.
Fu ñu koy reconnaître?
Ci jàkk ji, mairie lañ koy signé, mairie.
Kon bu jàkka ji?
Bu jàkka ji ak bu tribunal ak mairie.
Déet, déet, bu jàkka ji laa la laaj léegi.
Ne bu jàkka ji lay laaj léegi.
Dañ ko def bi fardillahi wa sunnati.
Rasul sallallahu alayhi wa Bi ma'rufin.
sallam. Fa imsaakun. Aw tasrihun.
Bi ihsan.
Jamaa Allahu. Léegi nag jamaa man?
Jamaa man président. Maire ak tribunal.
Déet.
La ilaha illallah. Ay waay, sëñ Babacar.
Te ñun ñëpp fii lañ jëm.
Ne nun ñëpp ni Safiya def la ñuy def rek.
Waxuñu pour tiital kenn.
Nee nag wax gi nu wax ni ñun ñëpp fi Safiya jëm la ñu jëm, waxuñu ko pour tiital kenn.
Waaye nañu xoolaat suñu bopp.
Waaye nag nañ leen xoolaat suñu bopp.
Tey daje bi.
Te daje bii.
Mu bañ di nekk daje yu mel nii rek.
Nañuy dajaloo ci leneen lu mel ni lii rek, toog ba dee am rek ñëpp daje.
Wa shawirhum.
Wa shawirhum.
Ku ko wax?
Ah, Yàllaa ko waxoon sang ba.
Yàllaa ko wax.
Yàllaa ko wax.
Kum ko wax?
Kan la ko wax? Sayyiduna Muhammad.
Daf ko mënul woon a wax li xew.
Waaye mënoon na ko wax li xew nee na.
Waaye daf ko ne demal diisoo.
Waaye daf ne yonent bi diisool ak sa staff bi ngay àndal, diisool ak nit ñi.
Nga waxtaan ak ñoom.
Nga waxtaan ak ñoom.
Seet nu ngeen koy defe.
Seet nu ngeen koy defe.
Mu ne yéen jullit yi.
Mu ne yéen jullit yi.
Wa amruhum.
Wa amruhum. Shura baynahum.
Loolu am na Sénégal.
Loolu ndax am na Sénégal? Waxtaan suñ diggante ba jubóo.
En tant que ay jullit.
En tant que ay jullit. Amul. Sëñ Babacar Kane nee na loolu de amul. La ilaha illallah.
Ah, dañuy waxtaan rek.
Ne xilful fudul, sëñ Babacar Kane. Ne ba muy am. Depuis yawma Ashura. Bisu yawma Ashura. Fa la amee woon. Tey jii. Waroon naa nekk. Yawma Ashura.
Jullit yëpp daje.
Jullit yëpp daje. Pour régler lu mel ni situation bi xewoon ci xilful fudul. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni Bi may ndaw.
bi may ndaw. Fekke woon naa.
Fekke woon naa.
Benn daje.
Benn daje.
Samay bay tax yi.
Samay baay tax.
Yóbbu ma fa.
Yóbbu ma fa.
Léegi bi lislaam ñëwee.
Léegi bi lislaam ñëwee.
Ku ma ci oowaatoon.
Ku ma ci woowaatoon.
Ma ñëw ci.
Ma ñëw ci. Ana ñun kon ñun ñi fi ne tey desu mag ñi lan la ñuy xaar?
Xayrul wara shahidun.
Waaw, waaw.
Wara sayidun yawmal fijaari law 21 عاما Isa Mustafa salliyan ya ilahi ñogu faama anna Muhammadana suñu loxo yi ca kaw wa hakaza sayyidal dil fudu lilana الفل فدو للذي من أسرف الذمم.
Mamboy ana Muhammadan Aj Mansour.
Si turu ñi fi toog yëpp, dañuy kay sant rek si kàddu yu mu yëkkati. Di la sant si turu ñi toog fii yëpp. Beesalaat nga sunu tawxiid, beesalaat nga sunu aqida. Allahu amin. Yan na nga fi, yan na la fi Yàlla yàggal. Nga nekk torche bu nga xam ne bii fii ñu jëm yow yaa nu koy leeral. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Ñu ngi nuyu Seydou Gueye bi nga xam ni président bi dafi teewal. Su fekkee ni da nga bëgg jël kàddu rek, doo jël. Soo demee nga ni président bi te teewaayam rëy na si ñun. Yan na fi yàgg di defal lu rafet diine islam. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def.
Mujje pusa mu réer, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Waliyaasu bi.
Mag kan mooy taxaw pour l'islam teguwaat ci yoon? Ah,
Ñi ngeen ko jàngal tabakook ñoom.
ñan ñun ñëpp ñoo ko bokk. Mbir mi ajuwul ci SY, mu ngi aju ci humanité. Ajuwul ci S. Inna akramakum indallahi. Lu tax waxul SY, waxul M apostrophe nangam nangam nangam? Kon nag mbokk yi, waxtaan wi rek li dal sunu jigéen bi di sunu lépp ba ñu denc ko tey yi ñëw toog fii di waxtaan. Yàlla na yéex, dund ba faaw munta am, waaye dund ba mu yàgg mën na am. Bu ñu toogatee ci daje yi nga xam ni ñi nga xam ne ñu ngi def face l'islam, du amuñu kersa ci def li ñu bëgg a def. Kon ñun war nañoo taxaw ñu nit xool ñu na ñun la wala du ñun. Te it yaa ayuha alladina amanu lima taquluuna ma la kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la. Bi may dugg si lu ngeen wax,
Sëñ Mbaye nga ne di ñëw.
bàyyi ñu tontu ba pare. Bi may dugg si lu ngeen wax, sëñ Babacar ñëw, waxtaan wi neex mu diggee dem def ko. Bu dee ñëwati kanay ñëw? Sëriñ ban? Ah déedéet, sëriñ ban? Wax jaar leen ci tur bi rek. Sëriñ ban? Waaw waaw
Ba ñu daan wax ni bu ngeen toogee ci mbooloo, ngeen wax dara ba nit ñi dégg ko, ngeen dem ba ci biir xam ne bu ngeen ko defee loru, mu ni ma def leen ko loru moo gën seen kàddu fekk.
waaw, wallahi. Ko ñun ñëpp fii lañ jëm, te kenn ku nekk di nga wéetal sa bopp ëllëg. Te afa xukmal jahiliyati wa man ahsanu min Allahi xukman li qawmin. Kon nag ñun ñëpp bokk yi ñu taxawaat. Ki la ni génneel asaka lum la sant? Liggéey. Ki la ni takkal soxna, dundal ko, wodd ko, dëkk ko, dëkkal ko, lum la sant? Waaw, kon ñun lu tax mënuñu liggéey?